Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel thiesinfo.com di seen site de référence adduna bi, réewi Afrique yi, biir Sénégal ba ci diwaanu Thiès, foo leen mën a nekk, nuyu nañ leen, asalaamaaleykum. Ñu indi leen concept émission bu am solo di xew-xew. Xew-xew nag, boo leen ko déggee ci wolof, mooy càmbar lépp loo xam ne rek xew na ci biir réew mi, biti réew, rawatina diwaanu Thiès gaay. Ñu fas yéene ko ànd nag ak sunuy naataango yu nekk ci kër gi, ku mel ni Fall Damel, ràññee ngeen ko loolu, macha Allah. Ku mel ni Thierno Aboubacry Anne, moom itam macha Allah, ngeen ràññee ko ci site bi, ak soxna si di soxna Fagnane Diouf. Ñu nekk ñoo xam ni ñi ngi taxaw di def liggéey bu am solo. Ñu fas yéene leen a ànd ak ñoom def liggéey bi nga xam ni moom la suñu mbokk internet di xaar. Ki koy animé nag di Malick Sarr. Xam naa dañuy ñëw rek wax leen concept bi ni muy tëddee. Émission bi nii la tëddee, mbokk internet yi. Dañuy ñëw dugal leen, kenn ku ci nekk am lu am solo loo indi, indil ko askan wi, waaye indil ko ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci sunu site di internet yi. Ñu waxtaane ko, faram-fàcce ko, génn ci ay ponk, waaye def ci ay perspective. Bu loolu weesoo itam, ñaareelu émission bi dinañ waxtaane benn ponk boo xam ni dafay am solo loolu, ñeel nag fait de société. Bu ko defee kenn ku nekk ci ñun gindiku ci. Mbokk yi, lii moo fas yéene nekk conducteur émission bi. Nes tuut nag ñu dalal suñu gars yi tey. Seeni sañ ci rafet na, waaye dinañ ci ñëw. Mbokk yi, xam ngeen ni nag seen premier numéro xew-xew, émission bu am solo. Xam naa internet yépp ñu ngi koy xaar ci biir àdduna bi, rawatina ci diwaanu Sénégal ak réewi Afrique yi, comme ni ngeen ñuy toppee. Wax nañ ko ci présentation bi, mu nekk concept bu am solo. Tey nag sama gars yi dañoo sañse, ndax gis naa fi ñenn ñi def nañ seeni drap, ku mel ni Fall Damel, Thierno Aboubacry Anne. Xam naa bu ñu demee nag ba sponsor yi taxaw, dinañ ñëw ci ñi ñaw dara yi ak di ko daamina. Waaye soxna Fagnane Diouf moom kenn demul mu des, ndax nag baxa bu yaatu la def, macha Allah. Xam naa nag dañuy tàmbali rek ci ki nga xam ne moom lañ dendal di Fall Damel. Fall Damel, surtout Buur Sine, comme ni mu koy waxee. Fall, sa dara baax na, macha Allah. Sa toogaay itam rafet na ci Thiès Info, rawatina nag xew-xew. Tey ñu fas yéene waxtaane ay ponk yu am solo, kenn ku nekk ci ñun am cadeau bu am solo bu mu indil internet yi. Fall, dañ lay bàyyi nga présenté ak ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci suñuy plateforme.
Alaaji Malick Sarr Gueye, wax nga dëgg de. Ah waaw, tey moom Malick, yow tey lool naan, ah tey moom da ngaa yàjj lool. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu également ñi ñu bokkal plateau bi yëpp, Thierno Aboubacar Anne, comme ni nga ko waxee, Fatou Sognane, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Comme ni nga ko waxee rek, xew-xew, waaw, di wax waaye itam di dox ak a jëf ci lépp li nga xamante ne moo xew ci biir réew ba bitim réew sax, du ñu bàyyi leen, ndax ku ne xam na ne Thiès Info moom diaspora bi dañ koo bëgg lool te dañ ñuy teewlu, dañuy teewloo fu ne. Waaw, dañuy teewloo fu ne, macha Allah. Donc ñuy nuyu internet yi nekk ci bitim réew, nuyu itam ñi ci biti biir réew, bàyyiwuñu kenn, di am mbégte ak contentement également di bokk ak yéen li nga xamante ni moo di bile plateau, di plateau bu yanj, macha Allah. Siyaar naa ñëpp, sëñ Malick Sarr.
Fall, tey ni ma duggee ci studio bi laal na énergie de, laal na aw tàngaay, waaye nag dama dugg yem juste rek ci li nga xam ni moo di sa café gi, ma laal ci ab kaas, door a ñëw ci biir studio bi jàkkaarloog sama naataango yi. Xam naa nees tuut ñu daal di dalal suñu naataango Thierno Aboubacry Anne. Moom nag mi ngi def drap yi, drap jubale joo xam ni macha Allah, man xawma kan moo ko daaminé wala nu mu fa demee noonu. Anne, ñu ngi leen nuyu, dalal la ci xew-xew.
Waaw, Thierno Aboubacry Anne kay dara ji tarkalla. Waaw, café gi dañ ciy simb leexu, ma ne xew-xew bi dañ ciy simb leexu ci émission xew-xew bile. Waaw, diaspora bi ñëpp dañ ñëw ñu simb leexu.
Alaaj Malick, ziar naa la bu baax a baax. Ah, dara bi nag, xam nga dara taalibe la, xam nga rek tabaarkal, dañuy naan sañse dañ koy tàmm bi nga doonee gone. Moo tax xam naa ne daal man damay toppandoo, est-ce que du borom kër gi sax moom lay toppandoo. Nuyu naa la bu baax a baax, nuyu Xaaj Fall Damel, nuyu soxna Faat Soñaan, di ko ziar bu baax a baax, nuyu képp koo xamante ni ak foo waay doon det di déglu Thiès Info, ndax Thiès Info ku ne xam ne ni bu dee xibaar bu leer wóor leer naa ñu daal, ñëwal Thiès Info. Nuyu ñi nga xam ne itam ñoo ngi diaspora, saa yu ñu xëyee dugg Thiès Info xool li nga xamante ni moo xew di dëkk bi. Kon Malick, ni nga ko waxee rek, plateau bi yaa ngi na, xaw ma nag kan moo leen sponsorisé, waaye man nag du ma des ginnaaw, ndax xam nga taalibe moom sañse moom boo ko tàmmee rek kenn du la ko dàqale, te boo dem ci say noole daal da ngay wane ne daal maa fi dàq sañse. Kon ziar naa leen bu baax a baax, fu waay toll rek dégg baat bi, nuyu nañ la bu baax a baax, joxe suñu loxoy xol, Alaaji Malick.
Macha Allah, Thierno Aboubacry Anne, lii moom internet yi xam naa boo paree dinañ la topp laaj la sa drap ji fi nga ko ñawloo. Waaye sponsor yi yooyu yëpp xam naa xew-xew dina ko ànd nag ak askanu Thiès, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ne ci biir Sénégal, fas yéene taxaw bu baax a baax émission bi, ndax lii xew ci réew mi rek ak biti réew lañ leen di indi, ñun ñëpp ñu jariñu ci. Kon.
Kon Aboubacry, présentation bi am na solo, waaye suñu jigéen bi nekk ci suñu wet, soxna Fatou Niane, macha Allah, moom nag premier numéro bi da koo pare. Man xawma Fatou ban salon la dem. Fatou, li nga tagal ëpp na tey ci émission bi. Xam naa Fall Damel du ñu jeexal mukk te ñëwul ci sa tagal gi, rawatina sa cuubu palmaan. Macha Allah, taaru na, rafet na. Lii daal day won daal ni Thiès Info moom doole joo xam ni la taxaw na, te doole joo xam ni la, macha Allah, askanu Sénégal rek ko tax a jóg, mu leen di baaxee li wër te wóor. Soxna Fatou Sow, dalal nan la ci xew-xew, nuyu la, ziar la.
Aïcha Malick, di la jaajëfal bu baax a baax, di la wax ne nag Faat ñaan Faat Soñaan la, dégg nga, nga ma yokkal ay Juuf Juuf moom bokku ci, yaa ma gën a xam. Mais nag maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, Fall Damel aan, di la nuyu bu baax a baax yow tamit. Macha Allah, gis nga li ma def ci sañse, xam naa dinañ ci ñëw ci kanam. Noonu rek laay def, daal di présenté wu Faat Soñaan, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci plateau bu am solo bi tey nag. Comme ni nga ko waxee, xam nga seeni sañse dafa baax, man ma jigéen na leen ñëw rek fas yéene man tamit def ba mu baax. Mais nag attention, ñett ngeen, man kenn la, waaye duma leen may dara de. Mais maa ngi nuyu ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Bisimila ci plateau bu am solo bi, yéen mbokk internet yi, xaar leen ñu, dina neex, dina yëngu, incha Allah.
Fatou Soñaan, yow benn sëb ci cin ngay doon, gars yi dañ lay sot, gars yi dañ lay sot.
Duma ko nangu, duma ko nangu. Man maa fi toogal jigéen ñi tey, saf sàpp, dina xumb, dina neex. Man rek jigéen nag làmmiñam bu rëy. Ah, ma ne la bu ko kenn tardé, neex lay def. Maag yéen rek di ngeen mel ni ñetti jigéen a toog ci plateau bi.
Noonu lay demee Fatou, dina neex, dina yëngu, dina am solo, te itam dina am niveau ba képp ku ñuy topp ci àdduna bi. Xam nga nag Fatou, Thiès Info dafa ne plateforme boo xam ni macha Allah, lu mu dugal rek gars yi dañ koy bàyyi xel, parce que nag xibaar bi wër te wóor, information yi leer, fait divers yi am solo, yooyu yëpp rek day daal di daje ci géewu Thiès Info. Moo tax gars yi xew-xew bi nga xam ne door nañ ko tey jii ci talaata ji, jàpp naa ne dina gën a gën a gën a gën a am solo. Ndeysaan, ah, may profité di jégglu Fatou. Xam nga Fall, boo ñëwee mu jox la kaasu café, doo xam fooy teg say tànk, da nga koy naan rek simbileexu dugg ci studio bi. Lii moo ma jàpp. Mais Fatou Soñaan, Fatou suñu jigéen bi, macha Allah. Kon xam naa ginnaaw présentation yooyu nag, dañuy daal di ñëw rek, kenn ku ci nekk rek am nga tey ëmb bu rëy boo wàccaale ci studio bi, du ñàkk nga dugge ko. Bu ko defee suñu mbokk yi ñuy topp di ñu bàyyi xel xam li xew. Fatou, li la Fall wax am na de, tey studio bi dañ fee wéet. Xam nga ma fi nekkee Aboubacry an feggu sama wet, Fall Damel ca wet ga, ah, damay ragal nga wéet. Waaye nag yow xam naa doo reculer. Lu gars yi baatare rek ci li ñu indil xew-xew ci internet yi rek nga daal di kupp, ndax xam naa waaj nga waaj bu am solo. Ni ma gisee sa duggaay daal ci studio bi tey, dara du fi yomb. Kon mbokk yi, noonu la ñuy def. Kon ginnaaw nag bi nga xamee ni jaarale nañu présentation bi, kenn ku nekk ci ñun dañuy daal di ñëw rappeler leen ni leen première partie xew-xew, kenn ku nekk rek ci diggante Fall Damel, Aboubacry Anne, Soxna Soñaan, am nañ lu ñu leen indil mu xew ci réew mi ànd ak jamono. Léegi leen koy dëgtal, mais jàpp leen ni suñu deuxième partie bi, xam ngeen ni ki démb ci biir réseaux sociaux yu bari gis nañ fa benn information boo xam ni faaw Thiès Info waxtaane ko. Bu pare nag solo dàllam door a dem gëstu ji ngir nag gën leen a mën a indil lu leer. Waaye dañ koy waxtaane muy benn soxna bu def accident buntu kër Mbay Diouf, maanaam diggante R100 ak hippodrome Ndiaw Macodou Diop. Ñu ni Jakarta la jëloon jóge Medina Fall ñëw ba foofu daal di ñàkk bakkanam ci l'accident bi. Loolu lañ jot a nemmiku ci vocal bi. Loolu nag dañ ko waxtaanee ci suñu deuxième partie, indi ci suñuy xalaat laataa nag ñuy wax ci mbirum Jakarta ni mu mel ci Thiès ak li nga xam ne ñu ngi koy faral di dégg ci ay accident. Kon mbokk yi, noonu la ñuy def daal di commencé nag ci Fall Damel. Fall, tey lan nga indil mbokki internet yu Thiès Info yi ñuy topp ci xew-xew?
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Malick, maa ngi laa nuyu. Alaaji Malick, maa ngi laa nuyu, di nuyu ñëpp. Waaw, comme ni nga ko waxee, gis nga dëkk bi fii ne dafa doy waar, dafa doy waar. Jigéen ñaa ngi jur di sànni. Ah, bërki di bu yàggul dara, démb rek ci ab fosse septique Géejawaay lanu fekk ab liir bu dee xentañ xonq cur, ñu sànni ko ci fosse bi. Xam nga ne loolu yéeme na, waaye Malick, daa am leneen lu gën a yéeme te gën a doy waar. Waaw, lii ci ab dispensaire laa ko fekk. Waaye laay la tet. Ñaari malade daal lañu hospitalisé, ñu nekk hospitalisation, ñu hospitalisé leen. Maanaam feebar léeg-léeg nga def ko ba dem, ñu ne yow de dañ lay téye, mënatoo ñibbi. Ñaari malade ñu hospitalisé leen.
Naka lañ leen hospitalisé ñoom ñaar ñu ne ca, xam nga dañuy bokkub saal ne ca, moo tax saal yi malade yii léeg-léeg boole ci góor ak jigéen ñu ne ca daal ne ca ba far bëggante. Bëggante. Xam nga médecin bi heure bu xëyee day ñëw di faj si, wala mu gontu ñëw di faj si. Naka la yëg si rek fekk leen ñoom ñaar ñu ne ca mbir ma di balaxal seen mandat. Tet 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 tet. Léegi lii lan lan ci mën a wax, lii lan lan ngeen ci xam nag lii? Jërë ngeen jëf. Ah waay, lii wax leen ci waay, wax leen ci, ah waay jeew.
Chettt Damel, Damel, sa fait divers bi nga ubbee tey ci xew-xew doy na waar. Waa Aboubacry Anne, Fat Soñaan, li jàmm la. Man de tey laa yéem, man de Fall Damel, li ma ci gën a jaaxal nag mooy premier fait divers bi, cas d'infanticide. Cas d'infanticide, benn soxna am doom ak doom ni mu neexee, nga war koo tette, xamoo ëllëg lu muy doon, war koo yor yorin wu rafet ak noo ko mën a amee rek. Waaye bi ci gën mooy bu jub bi. Xam naa nag loolu suñu journaliste dina ci ñëw, xëy na def ay transition yooyu ñu mën a xam. Waaw, nga daal di xool ab fosse septique ni muy tànge, xale bu xamagul dara ci àdduna nga yor ko, loolu ñaaw na, loolu doy na waar mbokk yi. Ba ca des ab dispensaire nga xam ne nag jamonoy sibbiru ji, malade bu ci nekk buñ la sampee perfusion, la ngay def mooy génn ca hôpital ba ndax nelaw yu bari ak coono ba nga fay jëlee. Waa defoo ko, nga bàyyi ba guddi gi jeex wala ba mu xaaj, banaana yéen la indiloon ak pomme yooyu yëpp nga salfaañe ko sànni ne le perfusion yi sax amaana. Waaye Fall xam naa dina ci ñëw ndax daa buddi perfusion yi wala lan moo xew, ndax xam naa moom bu ne bëreet ci lal bi dem wuy ji, boo sàggoonu perfusion yi danaan ko ñu rek daal di moom xam naa ne fa la ñuy jaare sax wér. Doy na waar, relation amoureuse ba pare nag daal di cay nekk. I Fall, lii doy na waar. Fall, tey li ñu indil yéeme ne de. Waaye damay bàyyi ki ni njëkk a tàmbale rek, Thierno Aboubacry Anne, mu jàngat ñaari fay. Thierno, gis nga li Fall Damel indil tey ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci internet bi, muy ñaari fait divers yi doy waar. D'abord Thierno, nan nga gisee fait divers yi, cas infanticide bi, loo ci mën a jàngat? Boo paree jàngatal ñu nag la nga xam ne moo xew ci dispensaire bi laataa ñuy jox suñu jigéen.
Non, Malick Sarr, man damaa waaru. Man moom wax dëgg fa Yàlla moom bu doon guerre moom damay ne man moom dee naa. Mais Malick, doom ni mu neexee, mais xam nga nag Malick lan moo war lii lépp? Xale yi jigéen dañuy bëgg a football te duñ dugal bi, dañuy bëgg a football échauffé ba ñàkk tooy xepp te biir dugg. Mais nag Malick, match football boo gis nag Malick faaw bii dugg. Li ko waral nag moo di ñàkk xam yaay kan, ñàkk xam sa bopp, wala itam ñu yàq laa yar. Gis nga Malick, jigéen bu xamee mooy kan, xam fi mu jóge, xam kii ay waajuram lan la ñuy xaar ci moom. Mais Malick, kii di ko joxe gratuitement. Am na yoo xam ne doo ko joxe gratuitement, même bu dul dara, même bu dul diine du dara, waroo joxe mbir mi gratuitement. Jigéen da nga war a xam yaay kan. Waaye nag bu dee da nga mel ne kama xam, boo xëyee suba teel dem jox Malick, jox Fall Damel, jox keneen ak keneen, mais bu yàggee Malick nga jeex tàkk. Affaire nag maanaam problème nag moo di yow boo yow maanaam yow bu biir bu duggee doo xam ko ko moom. Moom dañoo dugal bii te xamul ko ko dugal. Kon nag Malick, lu metti la. Bu ñu ñëwee nag maanaam ci wax dëgg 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 li xew, Malick, am na ñoo xam te ne sëy nañ 10 at, Fall Damel, soxna Fatou Niane, mënuñoo am doom. Mais yow bu dee da nga am doom soxla woo ko, mais yóbbu ko ci pépinière yi, wala nga xool ko xam te ne kii kat sëy na 10 at amul doom, nga ne ko kat man sama doom ji maa ko jur, waaye am naa gàcce pour tee ko, jël ma may la ko, wala nga teel ma ko ba jamono neex. Mais moo gën rey bakkan. Ki mu rey kan moo ko wóor ni que ëllëg du kooku moo waroon nekk président de la République? Bu dee jigéen la, kan moo ko wóor ni que kooku ëllëg waru woon jur sëriñ ci réew mi? Kon nag Malick, lii jot jot na, nguur war na cee wax. Waaye tak Malick, faaw ñu yaraat xale yi. Jigéen boo xamee yaay kan, doo asaaloo sa bopp, du ko ñore nga ni ko mosal. Te nag mos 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 bu yàggee ñëpp romb la fi dem ci koo xam te ni kat moom day jaay te boppam. Kon nag Malick, cas bi garaaw na trop nag, waaye nag lépp pour man, lépp lépp xale jigéen ñi la. Nit ki la nga yor bu seeree ci yow, da nga ko war a denc, xam kat lii waruma ko jox n'importe qui, waruma ko joxee n'importe comment, waruma ko joxee n'importe où. Non, Malick Sarr, man damaa waaru. Man moom wax dëgg fa Yàlla moom bu doon guerre moom damay ne man moom dee naa. Mais Malick, doom ni mu neexee, Mais xam nga nag Malick, lan moo war lii lépp? Xale yi jigéen dañuy bëgg football te duñ dugal bii, dañuy bëgg football échauffé ba ñàkk tooy xepp te biir dugg. Mais nag Malick, match football boo gis nag Malick, faaw bii dugg. Li ko waral nag moo di ñàkk xam yaay kan, ñàkk xam sa bopp, wala itam ñu yàq laa yar. Gis nga Malick, jigéen bu xamee mooy kan, xam fi mu jóge, xam kii ay waajuram lan la ñuy xaar ci moom. Mais Malick, kii du ko joxe gratuitement. Am na yoo xam ne doo ko joxe gratuitement, même bu dul dara, même bu dul diine du dara, waroo joxe mbir mi gratuitement. Jigéen da nga war a xam yaay kan. Waaye nag bu dee da nga mel ne kama xam, boo xëyee suba teel dem jox Malick, jox Fall Damel, jox keneen ak keneen, mais bu yàggee Malick nga jeex tàkk. Affaire nag maanaam problème nag moo di yow boo yow maanaam yow bu biir bu duggee doo xam ko ko moom da nga dugal bii te xamul ko ko dugal. Kon nag Malick, lu metti la. Bu ñu ñëwee nag maanaam ci wax dëgg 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 li xew, Malick, am na ñoo xam te ne sëy nañ 10 at, Fall Damel, soxna Fatou Niane, mënuñoo am doom. Mais yow bu dee da nga am doom, soxla woo ko, mais yóbbu ko ci pépinière yi, wala nga xool ko xam te ne kii kat sëy na 10 at amul doom, nga ne ko kat man sama doom ji maa ko jur, waaye am naa gàcce pour tee ko, jël ma may la ko, wala nga teel ma ko ba jamono neex. Mais moo gën rey bakkan. Ki mu rey, kan moo ko wóor ni que ëllëg du kooku moo waroon nekk président de la république? Bu dee jigéen la, kan moo ko wóor ni que kooku ëllëg waru woon jur sëriñ ci réew mi? Kon nag Malick, lii jot jot na, nguur war na cee wax. Waaye tak Malick, faaw ñu yaraat xale yi. Jigéen boo xamee yaay kan, doo asaaloo sa bopp, du ko ñore nga ne ko mosal. Te nag mos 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 bu yàggee ñëpp romb la fi dem ci koo xam te ni kat moom day jaay te boppam. Kon nag Malick, cas bi grand na trop nag, waaye nag lépp pour man, lépp lépp xale yi jigéen ñi la. Nit ki la nga yor bu seeree ci yow, da nga ko war a denc, xam kat lii waruma ko jox n'importe qui, waruma ko joxee n'importe comment, waruma ko joxee n'importe où.
Alaaji Malick, Alaaji Malick, xam nga mbëggeel moom fu ne, xam nga mbëggeel moom fu ne lay jaar rek, mbëggeel fu ne lay jaar doomu aadama. Bëggante rek, mbëggeel. Xoolal, nit ñaa ngi bëggante ci tata yi, nit ñaa ngi bëggante ci place mayga yi, nit ñaa ngi bëggante ci marché yi, saar saar, nit ñaa ngi bëggante fu ne. Saar xam naa moom yéeme na. Ah waay, ah non, permission yi naka la ñu nekk ci hôpital bi ñoom ñaar rek, xoolante xoolante ba xaw na noo kii ba daanaka léegi génn. Xam nga am na nooy feebare yenn yi doo ko tal, waaye ñoom xawoon nañoo kii ba daanaka léegi génn, comme perfusion yi jeex na ba daanaka léegi génn des ci. Ah, ñu bëggante fàtte seenu feebar rek na ca daje ci digg bi lan daje rek, waaxu ca lalub ku jigéen ka, mu nekk lu doy waar. Médecin bi da cee yem rek jommi. Après ah, am na suite sax moom kay, yéen kay topp leen ma rek.
Macha Allah, Aboubacry Anne, ci intervention bu am solo boobule nga daal di wàcc rek jëm ci ponk bi Fall Damel njëkk a fësal tey ci xew-xew. Lu wér nga wax, gis nga Anne, maanaam bari na ma yàlla baal, soxna yi bari léeg-léeg dañuy ñàkk a xam fanu cosaanoo wala la nga xam ne moom la seen waajur ya toogee. Xam nga tey boo demee ba am xelum jël ab liir ak ab liir ni mu mel di mbindeefu suñu borom, nga xool fosse septique bu tàng jër nga sànni ko ca, kooku damaa foog ni mentalement am na lu des ci yow. Ndax tey bu fekkoon am na ko fa mu ko war a amee, du am xalaat booba, da koy daal di téye fa mu ko war a téewee. Waaye xëy na li nga wax rek mooy petit camp yi nga wax, grand camp yeeg ñoom compétition yooyu nga xam ni camp yu day ni 12 mètres ngay daal di yàng necca di kërti kërti. Xam nga déjà petit camp, xeetu petit camp yooyu boo koy dund kenn gisul la, nga foog ni mën ngaa raw, yàlla dalay weer. Mooy te li daal soxna si ci géejawaay tax nga mu xam nag ni géejawaay moom ay doomu aadama fa dëkk, te kenn ku ne yaa ngay sàmm sa bopp. Loolu rek war naa jël exemple ci loolu ca soxna yooya ba erreur bii du ko dal. Kon aan analyse bi am na solo. Ay ca ñu daw ca dispensaire ba, Aboubacry, dispensaire ba dégg nga li ci Fall wax, ñaari malade. Xam naa dañoo bàyyi ba seen waa kër yi indi woon reer dem, wala mbuusi banaana yi ñu leen jëndaloon ak yooyu ñu daal di koy sànni. Ndeysaan, xam nga nag bëtum mbëggeel moom filu courant la goo xam ne fu ne lay maas. Aboubacry, loo xam ci loolu?
Déet aan déet, bul jël ci man exemple, joxuñu kenn, joxuma. Damay bañ madame yi daanu fii wàcc ci studio bi ni dañuy jox Fall Damel, kenn joxuma, bul jël ci man exemple, déedéet déedéet.
Mais Malick, ñooñu feebaruñ. Malick, nit boo feebaree di nga tal di def na ko ci lu noonu. Pour man ñoom dañu doon perfuser waat ñoom seen bopp. Xam nga ñaari perfusion nag moom Malick, perfusion bi médecin bi la koy jox, beneen perfusion nag Malick yaa koy génnee jox ko.
Xam naa nag ñoom dañoo dem ba xam ne daal ñoom du perfusion yi ñu leen samp moo leen mën a wéral. Mais gis nga Malick, nit da nga war a am jikko. Gis nga li ñu différencier ak ay mala mooy xel ak kersa. Waaye bu ñu demee léegi ba ci hôpitaux yi di fa def naka sul noonu, Malick, am na yu jënt ñun muy jikko. Xam nga mala moom boo gisee ci mbedd rek lu ko neex lay def, ku ko romb romb dem yoonam. Mais bu ñu demee nag ba nit dem bërëb bu ñuy fajoo nga war faa wéeree, Malick, afal demel nga ñëw naan da ngay def naka sul noonu, kooku feebar na de. Mais problème mooy ñoom ñaar, est-ce que kon joxandoo ñëw foofu rendez-vous? Ndax souvent nag Malick, am na borom kër yoo xam te ne bu dee kii ko def ko am jabar la, souvent mën na def maanaam benn tappale naan soxna si damaa feebar. Ndax gis naa ko, xam nga góor ñi moom Malick lu nekk dañ koy def, lu nekk sañ nañ ko. Mën na dem ba hôpital kat ne daa feebar, ñu bàyyi ko fa, mu joxante fa rendez-vous ak soxna si, bu ñëwee ñu perfusé leen. Bu ko defee nag bu ñëpp ñibbee, ñoom ñu daal di petit camp si seen petit camp bu ndaw nekk ci. Waaye ak lu ci mën ci am Malick, li ma ci gis daal mooy ay nit yu nitiwul la. Bërëb yu ndaw yaa ngi fi Malick, am na fu gaa yi di noppaloo, bëri na Thiès, te xam na sax loolu nañ ci ñëw. Am na bërëb yoo xam ne boo fa demee nga suturlu, kenn du xam li xew, mais bërëb fajukaay non. Mais Malick, ñii moom xaw ma ñoo feebar, waaye feebaruñu. Xam naa kay ku nekk daa bëggoon perfuser sa morom, butéel bi dugg, bu ko defee jàmm na ñooy. Waaye daal li ma gis ci ñoom daal mooy tabaarkàlla Malick, ñii feebaruñu.
Ñii feebaru ñu. Aboubacry Anne, xam naa Fall Damel bi nga xam ne nag moom moo topp fee bi ba jot ko, dina ci ñëw. Waaye Fall, ñu tàmbali ci cas infanticide bi nga indi. Fall, xam nga jigéen ëmb 9 weer, guus guusi fu ne nga dem fa. Bu fekkee da ngaa nekk ci sa borom kër, sa borom kër day jaaxle. Su fekkee da nga doon petit camp comme li Anne wax ba ñu teg la ko, kala ko tegit ak ay mbokkam dinañ ne ci njaaxle. Yàlla dogal nga mucc. Fall Damel, amoo benn xalaat booy def lu dul gàdd xale bi ni naa ko yor bakkanam faatu. Fall, cas bi ñu indi daw na yaram, tiis na. Ñàkkul ni sax yaay booy yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci suñu plateforme bile ci biir àdduna bi, seen yaram ma ngay daw, ñenn ñi seeni rangooñ a ngi sutti. Fall Damel, premier cas bi nga indi doy na waar. Nan la nan nga ko gën a mën a faram-fàccee? Bu ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo jariñu ci. Nga duggaat nag ci kër yi, ndax yéen ay porteur de voix ngeen, Damel.
Ayca, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Man daal maa ngi commencé fi nga xamante ne moom la Fall Damel njëkk a indi, mooy infanticide bi. Ma dégg bu baax li ci aan wax. Aan, danga wax loo xamante ne peut-être d'une côté dinaa ko d'accord, mais d'autre part aussi duma ko d'accord. Gis nga, bàyyi leen lu jóg rek ngeen reproché jigéen ñi. Xëy na amaana am na ñu muy dal, joxuñu ko Jean, joxuñu ko Paul, mais joxuñu ko Masamba, joxuñu ko Mademba. Kenn lañu xamanteloon ci àddina di ko ko jox. Mais à un moment donné, comme ni nga ko waxee, bii boobu su duggee, waa ji nga xam ne mooy ku góor ki day daw responsabilité am. Laa su dawee responsabilité am, ku jigéen ki jaaxle na. D'accord ma nag le fait que moom mu def loolu, parce que mënoon na ànd ak xelam ba war a ba bañ a lor xale bi nga xamante ne moom innocent la, moom demandé wul à venir. Mais peut-être xëy na moment toll na moment boo xamante ne ni ko société bi di xoolee wala ni ko société bi di rejeté ak ki nga xamante ne la ko sekkal, daw na ay responsabilité am wala wax na ko ci wax yoo xamante ne moom mu toll ci benn moment de folie boo xam ne erreur boobu ak bêtise boobu da koy daal di def. Sànq sa biir wax dégg naa nga wax lu am solo, pépinière yaa ngi fi, mais malheureusement niñ leen orienté pour ñu dem fa, ñoom dañuy ragal. Moo taxoon ma ne il faut, comme kaawu madame Ndoye tey jii mi ngi fi nekk tribunal, il faut que ñu mel ni ñooñu ñu leen di génne, di leen bàyyi ñuy waxtaan ak jigéen ñi, di leen delloosi. Wala tey jii soo tolloo ci moment boobu nga am koo xam ne dalay jege, di la conseil, di waxtaan ak yow. Mais dañuy dem ba benn moment dañuy ragal. Ragal boobu mooy indi tey jii su xale bi ñëwee, ñoom ñuy def ay bêtises yooyu. Te bêtises yooyu déjà buñ la jàppee, yow mun nga tëdd plus de 10 ans prison. Léegi ki nga ko sekkal mi ngi en liberté. Mais est-ce que tamit jotul tey jii ndaw si su ko waaji defee loolu, sàgganee ko ba nga xamante ne moom téye nañ ko wala jàpp nañ ko, est-ce que waa ji nga xamante ne la sekkal loolu jotul moom it ñu koy jàppale di ko tëj? Parce que il faut que ñuy def loolu pour ñoom it sa suñuy jouer day neex ci ñoom, mais bu desee bii bi dugg, suñ leen ko accuser dañuy bañ. Pourquoi loolu? Il a fallu que ñoom it ñuy am punition, même punition bi nga xam ne ndaw si def na loolu, buñ ko puniree moom waa ji nga xam ne moom la ko accuser, ñu punir ko. Bu ko defee irresponsabilité dina wàññeeku, ëmbal nit ki bañ dina wàññeeku. Il faut ñu xam ne aussi jigéen kese ëmbalul boppam, am na kum ko sekkaloon. Mais pourquoi bu ngeen dugalee bii ba pare ngeen ne bii bi dugg na rek, yéen da ngeen di daw seen responsabilité? Il faut que ñu xoolaat loolu. Ayca, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Man daal maa ngi commencé fi nga xamante ne moom la Fall Damel njëkk a indi, mooy infanticide bi.
Ma dégg bu baax li ci aan wax. Aan danga wax loo xamante ne peut-être d'une côté dinaa ko d'accord, mais d'autre part aussi duma ko d'accord. Gis nga, bàyyi leen lu jóg rek ngeen reproché jigéen ñi. Xëy na amaana am na ñu muy dal, joxuñu ko Jean, joxuñu ko Paul, mais joxuñu ko Masamba, joxuñu ko Mademba. Kenn lañu xamanteloon ci àddina di ko ko jox. Mais à un moment donné, comme ni nga ko waxee, bii boobu su duggee, waa ji nga xam ne mooy ku góor ki day daw responsabilité am. Laa su dawee responsabilité am, ku jigéen ki jaaxle na. D'accorduma nag le fait que moom mu def loolu, parce que mënoon na ànd ak xelam ba war a ba bañ a lor xale bi nga xamante ne moom innocent la, moom demandé wul à venir. Mais peut-être xëy na moment toll na moment boo xamante ne ni ko société bi di xoolee wala ni ko société bi di rejeté ak ki nga xamante ne la ko sekkal daw na ay responsabilité am wala wax na ko ci wax yoo xamante ne moom mu toll ci benn moment de folie boo xam ne erreur boobu ak bêtise boobu da koy daal di def. Sànq sa biir wax dégg naa nga wax lu am solo, pépinière yaa ngi fi, mais malheureusement niñ leen orienté pour ñu dem fa, ñoom dañuy ragal. Moo taxoon ma ne il faut comme kaawu madame Ndoye tey jii mi ngi fi nekk tribunal, il faut que ñu mel ni ñooñu ñu leen di génne, di leen bàyyi ñuy waxtaan ak jigéen ñi, di leen delloosi. Wala tey jii soo tolloo ci moment boobu nga am koo xam ne dalay jege, di la conseiller, di waxtaan ak yow. Mais dañuy dem ba benn moment dañuy ragal. Ragal boobu mooy indi tey jii su xale bi ñëwee ñoom ñuy def ay bêtises yooyu. Te bêtises yooyu déjà buñ la jàppee yow mun nga tëdd plus de 10 ans prison. Léegi ki nga ko sekkal mi ngi en liberté. Mais est-ce que tamit jotul tey jii ndaw si su ko waaji defee loolu sàgganee ko ba nga xamante ne moom téye nañ ko wala jàpp nañ ko, est-ce que waa ji nga xamante ne la sekkal loolu jotul moom it ñu koy jàppale di ko tëj? Parce que il faut que ñuy def loolu pour ñoom it sa suñuy jouer day neex ci ñoom, mais bu desee bii bi dugg suñ leen ko accuser dañuy bañ. Pourquoi loolu? Il a fallu que ñoom it ñuy am punition, même punition bi nga xam ne ndaw si def na loolu, buñ ko puniree moom waa ji nga xam ne moom la ko accuser ñu punir ko. Bu ko defee irresponsabilité dina wàññeeku, ëmbal nit ki bañ dina wàññeeku. Il faut ñu xam ne aussi jigéen kese ëmbalul boppam, am na kum ko sekkaloon. Mais pourquoi bu ngeen dugalee bii ba pare ngeen ne bii bi dugg na rek yéen da ngeen di daw seen responsabilité? Il faut que ñu xoolaat loolu.
Waaw, kaa bi maanaam Sarr kii aan Fat Soñaan, mbir mi nekk na mbir moo xamante ni de kenn xamul lu muy niru. Ah, réew mi moo toll foofu, gone yi jigéen yi xàmmeetun seen ndijoor ak seen càmmoñ, gone góor yi xàmmeetun seen ndijoor ak seen càmmoñ. Yaa ngi dégg? Yow jigéen ju la tàggu ni la yaay maa ngi dem, xamoo ban heure lay ñibbisi. Bu dikkee bu la joxe buy dem na nga naa ko demal doom, yàlla na saw yoon neex doom. Ah, mu dem ñëw indaale la 2000 mbaa 10 000 jox la ni la yaay maa la ko jox. Nga ne ko lii lu mu doom, mu la sërite la. Nga ne ko ah yow de tey sa dem gi neex na. Boo ëllëgee bu demaatee bu la indilut nga ne ko waa yow xanaa yow sa dem gi damoo fa nga laan dem. Ah, yooyu yëpp il faut ñu ci bàyyi xel. La plupart ci jigéen ñi xaalis moo tax ñu koy def. Am na ñoo xam ne ci jigéen ñi nag dañuy nekk xale, nekk seen biir néeg, seen yaay yi ak seen baay teel leen a jox téléphone, ñu teel a seetaan yenn film yooyu yu tubaab yi, teel koo xool di ko xool di duwaate. Man xam naa li may wax, xam naa ci ay jigéen yoo xamante ni fi mu toll nii yàmbalang lan def te góor musta dem seen kaw, seeni baaraama leen ko teg di masturbé wu rek, ne ca rek, ne ca rek. Ah, léegi nag kooku nga xamante ni day xool loolu nekk ci ab téléphone am, nga tëj ko ni damay bañ mu yàqu, ba pare jox ko téléphone, mu tëju ci néeg bi, ne ci boppam, di ne ci boppam, di ne ci boppam, ba yëf yi neex ko. Kooku bis bu génnee, bu ko leeree ne am na lu dàq baaraam da koy jël. Ah waaye xam naa li ma la wax waaye ah da ngay seet lii. Kon faw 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 waajur yi d'abord. Léegi deuxième bi mooy nag su fekkente ni nag ku jigéen ki def na loolu ba lii dal ko rek, waaye na xalaat yàlla, na xalaat ni bakkan la, na xalaat ni moom buñ ko defoon noonu di dund. Waaye kaa bi ci jëmmi boppam day tel des fois pression problème da lay toll foo xamante ni doo xam solution booy def. Lii moo tax xëy na xale yu jigéen ñi di jur di sànneek kii, parce que kër ga boo yóbboo sama papa bu ma demee, sama mag ja bu ma demee, sama yaay damay rey, suñ famille kenn mësu ko fee def karang karang bala waa léegi seen famille kenn mësu ko fee def, léegi lu tax nga koy joxe? Ah waaye lii di sama xol bi jeex na tàkk waay.
Kanta ñaar ñooñu nekk ci hôpital bi nag, ñaar ñooñu moom dama ne est-ce que feebaroon nañu? Parce que tamit mënoo feebar tase ci hôpital di fa dundu mbëggeel. Bëggante bi nag moom mun na am, parce que ni ko tubaab di waxee coup de foudre mun na am. Mun nga gis exemple laa joxe nag, Fall Damel bul tiitaru, mun naa gis Fall Damel Gis ko rek tipse ci moom. Fall Damel aussi gis ma tipse ci man. Mais pourquoi ñu war koo mën a fësal ci biir hôpital bi ñu tëdd? Loolu moom dafay daal di ëpp nag. Ñoom au moins mënoon nañoo xaar ba génn boog, échanger ay contact, bu ko defee ñu continuer dund seen bëggeel. Mais hôpital bari na microbe, bari na lu nekk, ñu nar faa nekk bëgg faa dund loolu. Ah, doy na waar tamit nag, mais xëy na peut-être moment bi ñu toll woon, xëy na mënuñu ko woon a contrôler, loolu lañ ci mën a jàngatee. Mais en tout cas daal def nañu lu doy waar. Mais Fall Damel, ma lay laaj, moom médecin bi moom bi mu leen bettee ñuy def loolu, moom médecin bi ban réaction la am?
Waaw Fatou Sognane, laataa ma lay tontu ci médecin bi réaction bi mu am, li ma lay njëkk a tontu mooy yéen jigéen ñi, yéen jigéen ñi, lan moo tax doylootu leen, yematoo leen, toogalatoo leen, réglé yem ci kenn? Bu njëkkoon jigéen da daan takk lafu sëram, lafu sëram ba mu dëgër, lafu sëram ba mu dëgër, nay leer. Ah, déglu rek, déglu rek. Bu njëkk da daan takk lafu sëram ba mu set wecc, ba mu déggal, takk ba mu dëgër lafu sëram. Su ko defee bu ko takkee tànkat boroom këram ñëw du ko tikki. Ma fàttali leen benn jaloore, benn jigéen, moom kii la tudd Xemes. Maa ngi tooñ séeréer si sax ndax man séeréer laa, amul problème. Xemes daal yow yaay jee ko yëpp ni ko booy dem Ndakaaru Njaay jël Jóob, na nga fexe ba bul tikki sa sër bi, na nga ko takk ba mu dëgër, sa sër bi bu ko tikki Xemes. Boo demee góor Dakar yi dafa am nu saay saay, bul tikki sa sër bi. Xemes dem am fa janvier, février, mars, avril, mai, juin rek Xemes ñëwaat ni feeb ëmb. Yaay jeeg baay ji téye ko. Waaye yow Xemes, luñ la waxoon? Yow waxuñu la woon ni na nga fexe ba boo demee ca Ndakaaru Njaay jël Jóob bul tekki sa sër bi, waaye nga dem di tikki sa sër bi, di ko tikki, di ko tikki, di ko tikki, di ko tikki ban ëmbal la nii. Ah Xemes, xam nga ni yaa ñàkk jom. Xam nga lu leen Xemes tontu? Yaay, man sama sër bi kenn tikkiw ko de, dañ koo aj. Mu ni kenn tikkiwul sër bi, góor ñi dañ koo aj. Xam nga ni kooku mu ni kenn tikkiwul sër bi, góor ñi dañ koo aj. Lii la Xemes wax. Waaye yéen jigéen ñi, Fatou Sognane, faaw ngeen xoolaat bu baax a baax fu ngeen di teg seen tànk. Waaw, maa ngi ñëw nag tontu la ci réaction médecin bi.
Fall Damel, ma ne la man nee naa la d'accord ma le fait que nit di jur di dugal ci ay foos. Tey ji soo bëggatul, pouponnière yaa ngi fi, am na ñoo xamante ne ñu ngi fi, comme par exemple le cas de madame Ndoye, genre jigéen ñooñu lay jàppale. Boo bëggee joxe xale bi, ñu téyel la xale bi. Soo demoon tey jii ba bugg koo récupérer aussi, moom it dina la orienté nan ngay def ba récupérer ko, parce que temps yee paase rek man ak moom waxtaan nañu ci loolu lu bari. Mais problème bi, bàyyi leen di ko reprocher jigéen ñi. Fall Damel, bàyyi leen di ko reprocher jigéen ñi. Comme ni ma ko waxee sànq, jigéen rek ëmbalul boppam, góor la koy sekkal. Te léegi jamono ji moo toll foo xamante ni jigéen ñi cuujatuñu càpp fii laal fii laal fee. Non, non, d'accord ma loolu. Benn copain ngay am, nga sérieux ci moom, mu sérieux ci yow. Au début yéen ñaar ngeen nekk ci, comme ni nga koy waxee, ngeen di football, di jouer petit camp, di jouer grand camp, parfois mu dem a dem ba bii dugg. Su bii duggee, ku jigéen ki bu ko waxee, waa ji commencé di daw ay responsabilité am, daw ay responsabilité am. Peut-être ndaw si jaaxle. Ku nekk xam na ne nit am na moment yu muy toll, bu amul conseil, amul kenn ku ko jege, mun na def bêtise boo xamante ne da koy regretter dundam yépp ba mu jeex. Yéen tamit il faut que ngeen di jël seeni responsabilité ci côté yooyu. D'accord ma nag le fait que ñuy def loolu, mais avant liñ leen di abandonné moo doy waar. Da ngay gis tey ji jigéen nekk école bu njëkk ba di jàng, ñu ëmbal ko, ñu dàq ku jigéen ki, fekk ku góor ki ko ëmbal, ñoom ñaar ñoo bokk classe, ñu bàyyi ku góor ki continuer di jàng, ku jigéen ki avenir am yàqu na. Léegi moom su fekkee amul tuuti ak mu demati seen kër, ay parents am rejeté ko, société bi commencé di ko rejeté. Kooku moom bu wéetee lu muy xalaat, kon tey xale bi mu ëmb ci biiram moo ko yóbbee ñëpp rejeté ko, lu muy njëkk a def ci boppam, kon xaaral ma éliminer xale bi pour ma mën a société bi mun maa accepté waat. Mais tey jii bu fekkoon ne bu la ndogal boobu dalee, wax ko, waxuma ko nag pour conseiller jigéen ñi ñu di ko def, c'est juste que pour wax leen ne bàyyi leen di ko xëpp jigéen ñi, ñi ngi koy sekkal te ñuy daw seeni responsabilité. Ñooñu laa bëgg ñu ñoom it ñu gestu leen.
Fekkoon ne tey ji ndogal boobu bu ko dalee, punition bi ci ñaari côté yépp lay amee. Parents yi aussi, lu mu metti metti, ñu xam ne lii am am na ba pare, ñu téye seen doom te Yàlla tax, bañ koo sànni. Xëy na problème mu kaaw infanticide dina fi wàññeeku. Mais da ngay gis doom joo xam ne bu amee problème, ñemewu koo wax yaayam, day ragal, parce que danaan bu ko waxee yaay ji, yaay ji da koy rejeté, te su boobaa xamul fu mu jëm, xamul nu muy def. Te nit ki am na benn moment, surtout jigéen, xelam dafa gàtt, benn moment bu muy jaxasoo, ay bêtises lay def, bala moo xam ne def na bêtise, day fekk c'est trop tard. Kon donc il faut ñuy wax tamit ñi nga xamante ne ñoom it dañuy daw seen responsabilité. Léegi benn jigéen nekkatul ci loolu, cuuc fii, càpp fii, yow faal damel, comme ni nga ko waxee, déedéet.
Ah, suñu jigéen Fatou Sow Niane moom mi ngi défendre jigéen ñi. Waaye Fatou, man fi ma dul d'accord ak yow tey, dafa mel ni bu ma déggee sa wax ak ni nga abordé point bi, dafa mel ni yow jigéen ñi, à la limite sax góor ñi ñoo leen ñoom ñoo leen tooñ. Xam nga tey bu fekkee jigéen dañ ko nekk ci wetu yaayam, nekk ci waañ wi, di dem di ñëw, di dox ay yónnin, ñu koy éduquer, di ko yar, di ko am ay orientation yi ni koy def, jigéen jooju war naa mën a bàyyi xel saa su nekk rek ba buy jëf lu lëndëm, lu mel ni ay petit camp, xeet googu, mu mën a xalaat ay waajuram wala entourage am. Waaye tey bari na tey ci mbeddi Cees yi, tey guddi nga dugg ci am mayga di reer rek te dajewoo xale bu jigéen bu ne la: "Grand, doomam may foofu lu ma jënd reer." Xam nga tey ki nga yëkkati 100 wala 200 jox ko tey, suba mu karaat la ci mayga ba nga jox ko ko faatu kooka noona. Tey bu demee ba benn jamono dalay jox boppam. Bu lay jox boppam nag, yow góor nga mën a doon, doo mën a xalaat lu bari lu dul point bi mu lay indi nag sa faiblesse, waaye itam point bi mu lay indi pour ngeen jaxasoo. Loolu bu amee nag, ñaare doom ja tey juddu, doom nag bu juddoo erreur mooy am. Kon man fi mu dul d'accord ak yow mooy tort bi yépp nga bëgg koo teg góor ñi, ndax nag góor aussi léeg-léeg day ami limite. Léeg-léeg jigéen dina ko bëgg a nax wala mu bëgg koo fawe wala mu bëgg a sekk ak moom lu ni mel, comme cas bi ñu am, te loolu du sotti. Kon foofa itam, wax dëgg, bu ma déggee sa kàddu, day mel ni position bi nga jëlee soxna yi, ah, góor ñi ñoo leen teg tort bi. Xam naa du ñàkk bala ñuy tëj point bi rek, te xam ngeen ni nag point bu am solo la, waaye dem émission bi day dem ci semaine bi yépp, saa suñu xëyee dinañ ci am ay jukki. Kon bala ñu koy tëj rek, Fatou, dañuy bàyyi gars yi, bu fekkee am nañu ay jàngat ñuy def rapidement, ñu def ko, ñu tëj, daal di jàllaat ci suñu beneen naataango, mu wax ñu li mu indi xew-xew ci Thiès Info. Ah, suñu jigéen Fatou Sow Niane moom mi ngi défendre jigéen ñi. Waaye Fatou, man fi ma du d'accord ak yow tey, dafa mel ni bu ma déggee sa wax ak ni nga abordé point bi, dafa mel ni yow jigéen ñi, à la limite sax góor ñi ñoo leen ñoom ñoo leen tooñ. Xam nga tey bu fekkee jigéen dañ ko nekk ci wetu yaayam, nekk ci waañ wi, di dem di ñëw, di dox ay yónnin, ñu koy éduquer, di ko yar, di ko am ay orientation yi ni koy def, jigéen jooju war naa mën a bàyyi xel saa su nekk rek ba buy jëf lu lëndëm, lu mel ni ay petit camp, xeet googu, mu mën a xalaat ay waajuram wala entourage am. Waaye tey bari na tey ci mbeddi Cees yi, tey guddi nga dugg ci am mayga di reer rek te dajewoo xale bu jigéen bu ne la: "Grand, doomam may foofu lu ma jënd reer." Xam nga tey ki nga yëkkati 100 wala 200 jox ko tey, suba mu karaat la ci mayga ba nga jox ko ko faatu kooka noona. Tey bu demee ba benn jamono dalay jox boppam. Bu lay jox boppam nag, yow góor nga mën a doon, doo mën a xalaat lu bari lu dul point bi mu lay indi nag sa faiblesse, waaye itam point bi mu lay indi pour ngeen jaxasoo. Loolu bu amee nag, ñaare doom ja tey juddu, doom nag bu juddoo erreur mooy am. Kon man fi mu dul d'accord ak yow mooy tort bi yépp nga bëgg koo teg góor ñi, ndax nag góor aussi léeg-léeg day ami limite. Léeg-léeg jigéen dina ko bëgg a nax wala mu bëgg koo fawe wala mu bëgg a sekk ak moom lu ni mel, comme cas bi ñu am, te loolu du sotti. Kon foofa itam, wax dëgg, bu ma déggee sa kàddu, day mel ni position bi nga jëlee soxna yi, ah, góor ñi ñoo leen teg tort bi. Xam naa du ñàkk bala ñuy tëj point bi rek, te xam ngeen ni nag point bu am solo la, waaye dem émission bi day dem ci semaine bi yépp, saa suñu xëyee dinañ ci am ay jukki. Kon bala ñu koy tëj rek, Fatou, dañuy bàyyi gars yi, bu fekkee am nañu ay jàngat ñuy def rapidement, ñu def ko, ñu tëj, daal di jàllaat ci suñu beneen naataango, mu wax ñu li mu indi xew-xew ci Thiès Info. Ah, suñu jigéen Fatou Sow Niane moom mi ngi défendre jigéen ñi. Waaye Fatou, man fi ma du d'accord ak yow tey, dafa mel ni bu ma déggee sa wax ak ni nga abordé point bi, dafa mel ni yow jigéen ñi, à la limite sax góor ñi ñoo leen ñoom ñoo leen tooñ. Xam nga tey bu fekkee jigéen dañ ko nekk ci wetu yaayam, nekk ci waañ wi, di dem di ñëw, di dox ay yónnin, ñu koy éduquer, di ko yar, di ko am ay orientation yi ni koy def, jigéen jooju war naa mën a bàyyi xel saa su nekk rek ba buy jëf lu lëndëm, Lu mel ni ay petit camp, xeet googu, mu mën a xalaat ay waajuram wala entourage am. Waaye tey bari na tey ci mbeddi Cees yi tey guddi nga dugg ci am mayga di reer rek te dajewoo xale bu jigéen bu ne la grand doomam may foofu lu ma jënd reer. Xam nga tey ki nga yëkkati 100 wala 200 jox ko tey, suba mu karaat la ci mayga ba nga jox ko ko faatu kooka noona tey bu demee ba benn jamono dalay jox boppam. Bu lay jox boppam nag, yow góor nga mën a doon, doo mën a xalaat lu bari lu dul point bi mu lay indi nag sa faiblesse, waaye itam point bi mu lay indi pour ngeen jaxasoo. Loolu bu amee nag ñaare doom ja tey juddu, doom nag bu juddoo erreur mooy am. Kon man fi mu dul d'accord ak yow mooy toor bi yépp nga bëgg koo teg góor ñi, ndax nag góor aussi léeg-léeg day ami limite, léeg-léeg jigéen dina ko bëgg a nax wala mu bëgg koo fawe wala mu bëgg a sekk ak moom lu ni mel comme cas bi ñu am, te loolu du sotti. Kon foofa itam wax dëgg bu ma déggee sa kàddu day mel ni position bi nga jëlee soxna yi, ah góor ñi ñoo leen teg toor bi. Xam naa du ñàkk bala ñuy tëj point bi rek, te xam ngeen ni nag point bu am solo la, waaye dem émission bi day dem ci semaine bi yëpp, saa suñu xëyee dinañ ci am ay jukki. Kon bala ñu koy tëj rek Fatou, dañuy bàyyi gars yi bu fekkee am nañu ay jàngat yu ñuy def rapidement ñu def ko, ñu tëj daal di jàllaat ci suñu beneen naataango mu wax ñu li mu indi xew-xew ci Thiès Info. Ah suñu jigéen Fatou Sow ñaan moom mi ngi défendre jigéen ñi, waaye Fatou man fi ma du d'accord ak yow tey dafa mel ni bu ma déggee sa wax ak ni nga abordé point bi, dafa mel ni yow jigéen ñi à la limite sax góor ñi ñoo leen ñoom ñoo leen tooñ. Xam nga tey bu fekkee jigéen dañ ko nekk ci wetu yaayam, nekk ci waañ wi di dem di ñëw, di dox ay yónnin, ñu koy éduquer, di ko yar, di ko am ay orientation yi ni koy def, jigéen jooju war naa mën a bàyyi xel saa su nekk rek ba buy jëf lu lëndëm lu mel ni ay petit camp xeet googu mu mën a xalaat ay waajuram wala entourage am. Waaye tey bari na tey ci mbeddi Cees yi tey guddi nga dugg ci am mayga di reer rek te dajewoo xale bu jigéen bu ne la grand doomam may foofu lu ma jënd reer. Xam nga tey ki nga yëkkati 100 wala 200 jox ko tey, suba mu karaat la ci mayga ba nga jox ko ko faatu kooka noona tey bu demee ba benn jamono dalay jox boppam. Bu lay jox boppam nag yow góor nga mën a doon, doo mën a xalaat lu bari lu dul point bi mu lay indi nag sa faiblesse, waaye itam point bi mu lay indi pour ngeen jaxasoo. Loolu bu amee nag ñaare doom ja tey juddu, doom nag bu juddoo erreur mooy am. Kon man fi mu dul d'accord ak yow mooy toor bi yépp nga bëgg koo teg góor ñi, ndax nag góor aussi léeg-léeg day ami limite, léeg-léeg jigéen dina ko bëgg a nax wala mu bëgg koo fawe wala mu bëgg a sekk ak moom lu ni mel comme cas bi ñu am, te loolu du sotti. Kon foofa itam wax dëgg bu ma déggee sa kàddu day mel ni position bi nga jëlee soxna yi, ah góor ñi ñoo leen teg toor bi. Xam naa du ñàkk bala ñuy tëj point bi rek, te xam ngeen ni nag point bu am solo la, waaye dem émission bi day dem ci semaine bi yëpp, saa suñu xëyee dinañ ci am ay jukki. Kon bala ñu koy tëj rek Fatou, dañuy bàyyi gars yi bu fekkee am nañu ay jàngat yu ñuy def rapidement ñu def ko, ñu tëj daal di jàllaat ci suñu beneen naataango mu wax ñu li mu indi xew-xew ci Thiès Info.
Faat soo ñaan, xam nga lu ma bëgg nga xam koom, góor baax na, jigéen baax na, waaye jigéen ñi léegi yii ni nu nekkee ci réew mii lépp lañu yombal. Léegi nag ki yor marchandise war koo seeral, ñëw di ko wanteer mbaa mu di ko maye, kooku nes di def ak moom nag. Waay waay waay, tontu leen ci lii nag. Waaye yéen du ngeen ma àtteeg Faat Soñaan nii, ah bëgg a jël toor bi xëpp ko góor ñi. Ah am na ci góor ñoo xamante ni tamit nag teg wax dëgg yàlla ñoom it, parce que jigéen boo ko bëggee bu la laajee, bu ñëwee di la jox sa bopp da ngay bañ. Di la waaw, maa ko wax, da nga ko weddi. Jigéen boo ko bëggee bu ñëwee di la jox boppam da ngaa war a lànk. Mënta na ngeen ah da nga ko weddi. Ah waaw, maa ko wax. Kon xam nga ni góor ñi kon am des fois tamit am na ci part de responsabilité, waaye lu jën njaag jigéen ñee njaag.
Waaw Malick, comme ni nga ko waxee rek, xam nga itam Fatou Sylla, comme xam naa nag li ma waxoon sànq dafa ñëwaat, ndax li mu ne moom mooy benn jigéen contre ñun. Gis nga Malick, mbiru maanaam góor ak jigéen bu kenn d'accord rek dara du fa xew. Nit ki am na dignité booy am ak loo ko bëgg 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 sa bopp doo ko jox. Te tey jii ni nga ko waxee sànq, gis nga xale yu jigéen yu bëri yar gi la ñuy manqué ak dignité gi. Gis nga boo demee ci maanaam source ba fa seen wajur nekk, dañuy naan xam nga yàlla daf ñu jàngal nañu. Gis nga Malick, suuf su maanaam suuf su barkeel bu ne boo bëggee maanaam am ci gàncax gu barkeel, xoolal jiw gu barkeel nga def ko ci. Loolu nag moo di tant que amoo ay parents référence, ay parents yu baax yu la yar.
Ci erreur ngay dugg. Tey jii koo xamante ni matin, midi, soir mu ngi ci wetu ndeyam, ndeyam nan ko: man kat bi ma nekkee xale nii laa doon def, nii laa de, maanaam nii laa doon àndal sa papa, nii la ma xamee ba takk ma. Mais Malick, kooku boo ko defee référence doo réer. Waaye xale yu jigéen ñi bëri nag dañoo ñàkk référence, ndax dañuy am 17 ans, 18 ans, commencé génn, ni ko Fall waxee sànq, dem andi jox seen yaay 2000. Yaay tamit bu dee maanaam ay yaayu maanaam nooy bopp lañ, bàyyi seen doom dem ba ëllëg seen doom biir ñu ñëwaat. Waaye li ci am solo, Malick, gis nga moo di jigéen boo xamee yaay kan, kenn du la neex ak loo xiif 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 xiif, loo ñàkk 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 ñàkk, boo xamee yaay kan det Fall, kenn du la tëddee. Waaye bu dee nag maanaam da nga ànd ak ay àndandoo yoo xam ne tey jii kat ñu ngi am lu ne gàññ, nga teg leen bët, bu yàggee itam faaw nga maanaam joxe sa bopp. Si bono tey jii maanaam ni iPhone bëree, xale yi jigéen ñi, si bono tey jii par exemple école ibbi na, nga dem école gis say morom am ay iPhone, la ngay wax? Faaw am iPhone. Boo demee ci ku mel ni Aboubacar, dane ne kon kaa ñu jaaral sama kër, ñu def li ñuy def, ma jox la iPhone. Waaye tey nag yow iPhone nga jëndee sa dignité, kon jeex na ko. Après kon boo amee doom sax, boo neexee mën nga ko tuddee iPhone, ndax yow iPhone moo la gënal sa dignité. Kon donc li ñu gis daal moo di Fatou Sognane, bul ne maanaam jigéen ñi, mais jigéen ñi ñoo xamul seen bopp. Góor lu mu doy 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 doy, bu jàkkaarlooy jigéen bu am dignité, jigéen bu xam fu mu bokk, kooku du mos a asalo bu am. Kon daal yaakaar naa loolu itam mën nga défendre jigéen ñi nag, mais ci lu yenn maanaa. Waaye boo tooyee nga ne kat góor ñi, góor ñi, góor ñi, góor tey jii bu gisee jigéen bu yem ci peggu ndeyam da ko jox cër. Tey jii ñaari jigéen a ngi, Malick, jigéen boo xam ne day dox guddi ak jigéen bu toog ci peggu ndeyam, boo waree takk koy takk, wóor na ma ne ki toog ci pegg ndeyam ngay takk. Kon nag Fatou Sognane, sa maanaam baax na, mën nga plaider jigéen ñi itam, mais jaaree ko ci yoon tamit, ndax jigéen ñi toog seen peggu ndey ñu ngi leen takk di leen yóbbu ci kër, mais ñeneen ñi nag la ñuy yóbbu ay sortie, ñeneen la ñuy yóbbu soirée.
Gis nga Malick, li nga wax dafa am solo. Loolu rek mooy firndeel que ne pauvreté bokk na ci li nga xam ne day dugal jigéen ci yenn détails yi. Xam nga ku nekk xam na ne xiif dafa metti. Xiif moom bañ na ko ba kenn du ko tuddee doom. Comme par exemple tey ni nga ko waxee, xale bu jigéen bi xiif na, amul lu mu reeree, ay parents wam amuñu luñ ko jox. Te Malick, bul fàtte ne Sénégal jamono yi ñu toll, même parents yi sax dañoo dégager seeni responsabilité. Ñenn nag ci parents yi dañoo dégager seeni responsabilité. Léegi ndaw soosu tey dem na ca mayga ba, xiif na, ñaan na waaji may ma lu ma reeree, waaji may na ko. Mu xëyaat ñëwaat ñaanaat waaji lu mu reeree, waaji mayaat ko. Mais li ma lay wax foofu rek, bu fekkoon ne góor ñi tamit amuñu toq saay-saay ci ñi, ngeen baal ma ci ñi ma ko ñamee wax, tey jii may nga nit ki rek nga profito ci moom, xooloo ne kii peut-être jaaxle ak xiif na moo tax mu ñëw fii ci mayga bi ñaan la, nga jàppee ko comme sa sœur, nga conseiller ko. Même moom tey jii bu bëggoon def ak yow yenn yi sax, nga comprendre ko, nga bañ yow, mais duñ ko def, dañuy am profiter ci loolu. Beneen bi mooy ndaw si, comme li nga wax la, peut-être ndaw si moom tollu na moment boo xamante ne waa ji may na ko, mayaat ko, may na ko, mayaat ko, moom it day gis ne gàntal waa ji ngoram may ko ko. Mais foofu kan moo war a utiliser xelam? Waa ji xam ne kii dafa nekk ci moment de difficulté, mu jàppale ko te Yàlla tax. Pourquoi pas sax mënu ko jàppale ne ko am maala may lii commerce ci, nga jàppale ci sa bopp, jàppale ci say waajur. Mais non, dañ ciy profiter. Neewuma nag dama d'accord ak jigéen ñi ñuy def loolu, Malick, encore une fois waxuma loolu, parce que jigéen bu loolu dal, gëmal Yàlla, nga xam ne lii dal na la te nga gérer ko. Mais ni leen société bi di rejeter, seeni waajur ak ki nga xamante ne ñoom lañ ko sekkal, niñ leen di rejeter, xëy na moo leen di pousser à ce que ñuy def loolu. Moo tax il faut que société bi ñu xoolaat nan la ñuy war a doxalee ba li nga xamante ne lu mel noonu, même bu fi dañul, mu wàññeeku fi. Xam nga parents yi bàyyi rejeter, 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 bu problème boobu amee ñu gën a rejeter. Ndax li ma la wax la ci biir wax, parents yi dañoo daw seeni responsabilité.
An bébé iPhone. Ah, bu doon wër bébé iPhone, bébé iPhone yi dina bari ci réew mi de.
Beneen bi mooy exemple bi may joxe, xoolal la léebu Fall Damel bi. Nan ngay conseiller sa doom naan ko bul tekki sa sër? Xale bi moom tekkiwul sër bi, mais aj nañ sër bi. Ça veut dire que gis nga sujet tabou la ñu war a bàyyi. Nit ki sa doom booy wax ak moom, waxal ak moom lu mu mën a dégg, wax ko lu leer naññ, lu mel ni midi. Amul sujet bu ñuy éviter, parce que sa doom bu jigéen la, yow jigéen nga, waxal ak moom, nee ko lii boo demee Dakar sa lii bul ko joxe, liggéey moo la fa yóbbu, liggéeyal, jaaral ci digg bi, xale bi xam bu baax li ngay wax. Mais su fekkee ne xale bu déggul daal, nga ne ko bul tekki sa sër, ba mu demee tekkiwu ko, mais aj na ko. Déjà sujet yi ñuy éviter entre ñun ak suñuy doom yi, problème bu am rek ñun la.
Ñun jigéen ñi parfois nangu naa dañ ci am part de responsable, dañuy am doom di éviter di waxtaan ak moom yenn sujet yi. Pourquoi? Dañu waxtaan ak moom, xamal ko lu mel ni midi, wax ko jaar ci digg bi, wax ak moom mu teel a comprendre. Gis nga nit loo xam du la jaaxal, mais tey ji soo génnee nga dajeeg saay-saay bu mel ni Fall Damel, xamoo dara, bu la naxee da lay képp far force, bu la keppee far force, bu problème amee après mu rasune. Léegi nag yow nga commencé jaxasoo, sa àdduna commencé am ay problème. Gis nga, waxuma ne jigéen ñi defuñu dara de, xam naa ne am na ci jigéen ñoo xamante ne moom lépp luñ leen waxal ñoom la Malick, mais tamit góor ñi nañu yërëm jigéen ñi. Man côté boobu laay waxee, te bañ a profiter ci moment de difficulté bi nga xamante ne moom la jigéen ñi di am parfois.
Ah, soxna Fatou, waxoon nga ko ci njëlbéen de, nee nga tey duma leen may dara. Wax dëgg, défendre nga jigéen ñi, def ngay analyse yu pertinente ci ponk Fall Damel bi, muy cas infanticide bi mu ñu indil. Am na solo, waaye fi ñuy jàppaat rek mooy xalaat la bu tukkee ci yow, ci Aan ak ci Fall Damel. Képp kuy jigéen nag war nga ci jël référence, wala sax képp kuy doomu aadama ci société bi, ndax dañoo nekk société boo xam ne li ñuy wax société matériel marqué na ko. Léegi da ngay gis nit ki am soxlay nangam nangam, bu jàppee ni matériel boobu bu ko amee mu jaay boppam rek, ngoram des na. Kon nag Fatou, macha Allah, kàddu yi am na solo. Aboubacry Anne, Fall Damel ci ponk bi nga xam ne Fall jëlee na ko ca diwaanu Géejawaay, indil ñu ko, ñu jàngat ci nag defaraat société yi. Kon xew-xew Thiès Info nii lay demee. Cas dispensaire bi également, ñaari malaat yi, xam naa bi docteur bi ne yunn, nee na ko: "Docteur, man day dama ko doon defaral perfusion ndax dafa wadd, wala doomam yi day laa ko doon jox." Waaye nag suite bi Fall, suba di nga ci ñëwaat ci suñu beneen numéro. Kon mbokk yi, fa la ñuy jaar daal di dalal Thierno Aboubacry Anne, moom itam mu wax ñu lan la indil xew-xew tey ci Thiès Info. Anne, ginnaaw ban la nuyuwaatee, lan nga ñu indil tey? Ñu gàttal ko rek daal di jàll ci soxna Fagnane, bu ko defee ñu ñëw suñu deuxième partie.
Voilà, Hadj Malick, comme ni nga ko waxee rek, di félicité bu baax baax Fatou Sagnane, intervention yi am na solo, jërëjëf Fall Damel. Malick, comme ni nga ko waxee rek itam, xam nga itam maanaam wàllum actualité itam bokk na ci suñu maanaam ponk réew mi, ndax ku ne saa yoo xëy rek da ngay xool lan moo gën a fës. Malick, dañuy ñëw Thiès, ku ne xam na ni nag, wala sax ñu ne Sénégal, ndax chemin de fer moom Sénégal lépp la concerné. Gis nañ ni que jamonoy màggal Touba, maanaam train bi dawoon na dem Touba, jamonoy gàmmu Tiwaawan itam train bi dawoon na dem Touba, waaye gannaaw boobu dañoo gis ni que kat dafa taxawaat. Ñu gis nag itam maanaam fan yi am na benn maanaam homme politique bu génn wax ci ay wax yu am solo. Léegi nag, est-ce que kon maanaam dañoo utiliser woon maanaam train bi pour politique, wala maanaam la nga xamante ni moo war a tax train bi daw moo amagul? Ndax itam ci suñuy gëstu sax nee nañ njiitu réew mi li ñu ko xamalul moo daal raay bi dara baaxu ci, alors que am na ay gëstukat yoo xamante ni wane nañu ko kat raay bi du lépp moo yàqu. Kon bu ñu dégagé lu toll rek ci 70 milliards, war nañ ko mën a defal. Kon donc Malick, est-ce que itam kon jotul Sénégal train bi dawaat? Ndax gis nañ ko maanaam effort yi mu def ba mu daw ci màggal gi ak effort yi mu def ba mu daw ci gàmmu Tiwaawan, est-ce que kon waruñu ko woon continuer kon muy daw lu mel ni Dakar, daw lu mel ni Tamba, ci jamono boo xamante ne gis nañ ni que maanaam Dakar Thiès bëri na embouteillage? Tey jii boo xoolee rek lu toll lu mel ni maanaam autoroute à péage bii nii, commençant par rond-point Stade Lat Dior jëm Dakar, yoon boobu yëpp maanaam boo xoolee embouteillage. Kon tey jii maanaam pour gën a maanaam yombal dem ba dikk bi, kon est-ce que jotul ñu daal di maanaam bàyyi train bi daw une bonne fois pour toutes, bu ko defee économie bi gën a yëngu? Malick, loolu daal laa amoon tey ci loo xamante ni daal mën nañ ko waxtaanee comme actualité. Ci loo xamante ni daal mën nañ ko waxtaanee comme actualité.
Macha Allah, Thierno Aboubacry Anne, muy ndénkaane bu am solo, di ponk bu am solo itam nga indil ñu ko tey ci xew-xew. Comme ni ma ko waxee rek, les grands trains du Sénégal, Anne, comme ni nga ko waxee sax laay wax, gis nañ ci ak tekkaaral, ndax dañu gis ni bi fi président de la République di ñëw daaw, daf ni woon dina réhabiliter waaye mu relancer chemin de fer. Xëy na nag train bi yeggul Tamba, yeggul Kidira, waaye war naa mën a daw ci diggante dëkk ak dëkk, maanaam Thiès Dakar war naa mën a ne ak yeneen raison yi nga xam ni jigéen nañu Thiès. Thiès amoon ci yaakaar. Xam nga nag Thiès dañoo baaxoo lii di chemin de fer, dafa bokk ci seen dundin, ndax bu njëkk boo gisee gare bi ni mu daan mel, train boobu ñu doon wax express bu masaan a gaare indi ay bagage, Thiès gépp génn, cité Ibrahima Sarr mel noo xam ni muy balaade gi nga xam ne tey moom lañ ko tuddee. Fépp foo romb ci Thiès rek, boo sànnee mbàtt mu tàkk, ndax Thiès dañu amoon mit boobu. Yàlla dogal tere dund fi, mu doon nag loo xam ne da daan développer seen koom, ndax bari na tey infrastructure yu bari yoo xam ni mën na ni sax bu ko gouvernement bi manee ci biir Thiès, xëy na contribution ak gouvernement ba woon ci jamono bi train bi daw, loola noona duggoon na ci Xëy na ci yi nga xam ne moo di financement jëm ci wàllu infrastructure ak yooyu, waaye li ci gën a am solo rek mooy mu daw, ndax dañoo gis ni dafa jugee màggalu Tuuba, ñépp kontaan, mu dem gàmmuk Tiwaawan, ñépp bég, mu ñëwaat gaare. Gaare googu jaaxal Thiès, ba tax na Aboubacry nga def ci gëstu bi. Fall Damel, ñu tàmbalee ko ci yow. Train bi nee na teg tekkaaral gi yéem Thiès, kenn ku ne ñaan mu daw, ndax sax bu nu amoon diggante Dakar Thiès baax na, wala sax muy daw ci diggante fii ba Ngaay Mexe ak yeneen dëkk yu ni mel. Fall, question Aboubacry Anne bi, nan nga ko gisee tey ci xew-xew?
Tey ci loo xamante ni daal mën nañu ko waxtaanee comme actualité.
Macha Allah, Thierno Aboubacry Anne, muy ndénkaane bu am solo, di ponk bu am solo itam nga indil ñu ko tey ci xew-xew. Comme ni ma ko waxee rek, les grands trains du Sénégal, Anne, comme ni nga ko waxee sax laay wax, gis nañ ci ak tekkaaral, ndax dañu gis ni bi fi président de la République di ñëw daaw, daf ni woon dina réhabiliter waaye mu relancer chemin de fer. Xëy na nag train bi yeggul Tamba, yeggul Kidira, waaye war naa mën a daw ci diggante dëkk ak dëkk, maanaam Thiès Dakar war naa mën a ne ak yeneen raison yi nga xam ni jigéen nañu Thiès. Thiès amoon ci yaakaar. Xam nga nag Thiès dañoo baaxoo lii di chemin de fer, dafa bokk ci seen dundin, ndax bu njëkk boo gisee gare bi ni mu daan mel, train boobu ñu doon wax express bu masaan a gaare indi ay bagage, Thiès gépp génn, cité Ibrahima Sarr mel noo xam ni muy balaabe gi nga xam ne tey moom lañ ko tuddee, fépp foo romb ci Thiès rek boo sànnee mbàtt mu tàkk, ndax Thiès dañu amoon mit boobu. Yàlla dogal tere dund fi, mu doon nag loo xam ne da daan développer seen koom, ndax bari na tey infrastructure yu bari yoo xam ni mën na ni sax bu ko gouvernement bi manee ci biir Thiès, xëy na contribution ak gouvernement ba woon ci jamono bi train bi daw, loola noona duggoon na ci xëy na ci yi nga xam ne moo di financement jëm ci wàllu infrastructure ak yooyu. Waaye li ci gën a am solo rek mooy mu daw, ndax dañoo gis ni dafa jugee màggalu Tuuba, ñépp kontaan, mu dem gàmmuk Tiwaawan, ñépp bég, mu ñëwaat gaare. Gaare googu jaaxal Thiès, ba tax na Aboubacry nga def ci gëstu bi. Fall Damel, ñu tàmbalee ko ci yow. Train bi nee na teg tekkaaral gi yéem Thiès, kenn ku ne ñaan mu daw, ndax sax bu nu amoon diggante Dakar Thiès baax na, wala sax muy daw ci diggante fii ba Ngaay Mexe ak yeneen dëkk yu ni mel. Fall, question Aboubacry Anne bi, nan nga ko gisee tey ci xew-xew?
Waaw Sarr, question Aboubacry Anne bi ñu ngi koy rafetlu, ndax ñëw na à son heure. Waxtaan bi fii rek lañ ko war a waxtaanee, fii la xewee nag. Xew-xew xam nga du bàyyi dara. Maa la wax lii, ñu ngi yëgle sax di xam ne ni Samba mi nga xamante ni moom mooy le DG bi ñu ko dénkoon, Samba Ndiaye, je pense bien, moom ci jëm boppam sax limogé nañ ko, moom ñu ngi dénkoon li nga xamante ni moom moo di train bi. Waaye ak lu mën a xew daal, train bi moom wërta taxaw, ndax moo gën a wóor, gaaw na, te période bi mu lay wax loolu moom ci lay daw, te day jàppale borom kër yu bare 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 ci wàllum koom. Train bi moom, Sarr, wërta taxaw benn yoon, ak lu mën a xew wërta taxaw. C'est que yëkkati na ni milliard def ci, danoo war a lijjanti ba train bi continuer daw. Waaw, pipaap nu naan pipaap otoraay diqati na àllub kaañ. Période ba nu koy wax booba Thiès daa joué woon, bari na ay dëkk yooyu dem geng neew Gosaas. Ah waaw, xam naa li ma lay wax di akama koo xam. Terrain yi fi mu daan jaar yépp da daan joué. Xoolal commerce ba day dox, waaye dëkk yi ma lay limal yu ci bari ba terrain ba taxawee daanaka lan xaw a nax saay tuuti, dellu ginnaaw ci côté économie. Kon terrain lu am solo la, ma ni na dox, Sarr, daa war a daw.
Damel li ma yëm de dan ni Thiès benn dëkk ñaari gaar. Loolu nag ñaare buñ ko waxee moom train baax na fi loolu. Kon nag joytu gi nga xam ni moom la Sénégal gépp di joytu, rawatina Thiès waay, te Aboubacry Anne indil ko, xam naa du ñàkk dinañ ci defi gëstu. Noonu la ñuy def.